Maaleykum, dal leen ak jàmm. Confrontation diggante Adji Sarr ak kii di Ndeye Khady Ndiaye, mbir ma mu ngay woy depuis ci suba ba léegi, gannaaw ba nga xam ne avocat yi kii di Ndeye Khady Ndiaye ak avocat yi président Ousmane Sonko dañoo gedd salle bi, daal di génn, bàyyi fa ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye. Moomu kott nag mu daal di wax ne nag moom du dem fenn, ndax dafa bëgg mbir mi leer te bëgg na lépp leer nañ. Question buñ ko posé dina si tontu. Boobee ba léegi nag question yi nga koy posé ma ngi si tontu ni mu si war a tonte. Moom Ndeye Khady Ndiaye di si jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Adji Sarr nga xam ne moom dafa dëggal question yi ñu ko posé yépp, dëggal na ne nag li muy jiñ kii di président Ousmane Sonko noonu la fa demee, ba tax jaar na si digg bi. Mu nekk ay kaddu yoo xam ne tamit sax rafetut ñu di si jaaraat kaddu yi nga xam ne moom kii di Adji Sarr wax na ko. Waaye Ndeye Khady Ndiaye moom yu ni mel moom weddina lépp loo xam ne daal teg nañ ko ci kaw deru kii di président Ousmane Sonko. Am nañ tamit ab témoignage boo xam ne tamit kii di Aïssata Ba nekkoon tamit ku dul liggéey fële sa salon de massage Ndeye Khady Ndiaye ba, moom it ñëw na tamit doon témoin. Daanaka man ñiy wax ne sax nag kii di Ndeye Khady Ndiaye la àndal, waaye moom wax na ne sax bu doon far kii di Adji Sarr lay faral, waaye moom farutu fenn. Moom nag mu ngay dëggal kene nag moom kii di président Ousmane Sonko doon na fa ñëw sa salon ba, waaye nag ba tey dëggalatu benn yoon kene nag kii di Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr séq nan dara. Moom mi di Aïssata Ba lu ni mel daane koy dëggal si biir tribunal boobee ne mbir mi nag ma ngay continuer boobee ba léegi nag ña ngay wax di jox sa morom. Kii di Ndeye Khady Ndiaye sax kàddu gi nga xam ne mujjee na ka wax, ma ngay wax ne nag moom pourquoi, lan moo tax moom mu mënul poser question ki nga xam ne moo di Adji Sarr, te avocat yi kii di Adji Sarr yi dañ koy poser question moom mii di Ndeye Khady Ndiaye. Lu ni mel nag la laa di laaj, waaye xamal nañ ko nekk nag say avocat dañoo gedd, moo tax doo mën a poser question. Waaye nag may nañ ko moom mii di Ndeye Khady Ndiaye question boo xam ne am na ko, mu daal di koy jox ki nga xam ne moo di président bi, moom dina ko jàllale boobee question. Waaw, mu nekk nag mbir mu doy waar boobee ba léegi nag confrontation boobu ma ngay continuer di woy. Xam naa lépp loo xam ne daal tukkee na si mbir mu nekk dina leen ko jàllale. Jaa ngeen jëf.